Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Nuyu nañ leen Fall 94 Walf Sénégal, dellu si di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem koy topp Fall 94 Walf Sénégal. Analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaare nañ leen. Dee leen ñu topp rek fii ci Fall 94 Walf Sénégal. Wax dëgg Yàlla, audio yi day jàll, vidéo yi tamit day jàll. Kan nag dee leen partagé tey sem tey commentaire. Wax dëgg Yàlla nag, kon dañuy ñëw tey ci question réponse ci Fall 94 Walf Sénégal, ay laaj ak i tontu. Waaw, Fall 94 Walf Sénégal, dañ lay laaj tuuti rek ci lii nga xam ne nii moo di analyse chronique bi. Déggal, astaghfirullah, lii nga xam ne nii moo di politique bi bu njëkk ak léegi. Kon nag dañuy dellu si waat. Waaw, politique yu Sénégal bi nag, ni ñu ko gisee moo di ku nekk xam ni fi politique bi toll mooy ñaari politiciens yi nga xam ne ñoo gën a ràññeeku ci Sénégal, muy ñi nekk ci pouvoir bi ak Ousmane Sonko, muy Macky Sall ak Ousmane Sonko. Ñii ñooy ñi nga xam ñoo gën a ràññeeku jamono bii ñu toll nii ak fii politique bi toll ak seen meeting yi ñuy def ak ci aju yëpp. Mais noonu la, parce que tamit li war a leer yëpp mu ngi leer, ndax politiciens yi bu njëkk nit ñi dañ leen daan bàyyi rek ba bisu wot jot, Sénégalais yi dem wotal leen, pare nañ ci, doowuñu lijjanti seen, doowuñu leen déglu. Am na ñoo xam doowuñu déglu politiciens yi parce que seen yoon nekku ci, seen liggéey leen nekkoon ak yooyu noonu. Mais depuis ba nga xamee ne nag mbir maa ngi commencé ay leer, politiciens yi yaa ngi commencé wax lu nit ñi mën a dégg. Après léegi nit ñi dañ leen a commencé di bàyyi xel bu baax a baax a baax, ba ñenn sax dañ ciy daw di ci sóobu ngir bokk ci, ngir lu mën a développer seen réew. Loolu bokk na ci li nga xam ne nii question la boo xam ne mën nañ ko tontu ci politiciens yi. Kan ñu gën a avancé, ñu ngi lay xaar ci. Waaw, ñu dellu si waat ba tey di la laajaat ba léegi rek, Fall 94 Walf Sénégal. Yow tey bu ne géopolitique bi, gis nañ ku ci mel ni Amadou Ba ak kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Loolu nga xam ne nii yaa ngi koy dégg seeni discours. Amadou Ba, ku nekk xam na ni wax dëgg Yàlla ak ni mel ak comportement am ak wax dëgg Yàlla réew mi yaakaar bi nga xam ne am na ko ci moom, moom ak Ousmane Sonko, parce que ñoom ñaar ñëpp ay sénégalais lañ. Waaye gis nañ daal ñoom ñaar, wax dëgg Yàlla, démb la woon, tey soo di ñëw. Ñu bëgg laa laaj ba xam lan moo waral tey ñoom ñaar ñuy sànnante ay xeer nii ci loo xam ne ni wax dëgg Yàlla politique rek moo. Waaw, jaajëf waay bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaarewaat bu baax a baax. Kan leen ko ci Fall 94 Walf Sénégal. Waaw, Amadou Ba nekk na koo xam ne wax dëgg Yàlla, boo xoolee ci comportement am ak ni mu yaroo ci ay discours am, daanaka da ngay xam ni kii wax dëgg Yàlla nekk ni nit koo xam ne nii ku jar a bàyyi xel la, ndax xam-xam beeg lépp a ngi fi, ndax ak yar beeg teggin beeg yépp wax dëgg Yàlla. Même Ousmane Sonko tamit noonu la mel. Mais politique moo doy waar. Politique mooy li nga xam ne nii daanaka saa su nekk rek booy def politique, surtout mbooloo, communication bi ngay def ci mbooloo ak communication bi nga xam boo toogee ak nit ak nit, communication yi dafay uute. Xam nga ko ci mel ne Amadou Ba tey ak Ousmane Sonko, leer na ma ñoom ñaar ku leen boole woon ñaari jataay, da ngay gis waxtaanu ne te xam-xam dana fa feeñ. Wax dëgg Yàlla dana fa feeñ, ndax ay ñaari borom xam-xam lañ. C'est que politique moo doy waar rek, ndax waaye rek bu ñu xamee ne rek réew mi moo leen ñor te intérêt réew mi lañ war a jël teg ci sunu kanam rek, loolu yaakaar naa ni suñu ko defee dinañ avancé. Li ci des nag mooy li ñuy sànn xeer yi ñuy sànnante nag, li ko Ousmane Sonko wax loolu ak li Amadou Ba doon wax, wax dëgg Yàlla ñoom ñaar daal xamante nañ démb soo a ñëw. Sénégal nag ñoo ko bokk, mën nañoo sànnante xeer ëllëg tamit, mën nañoo dem ba joxante waat loxo, ndax ñoom ñaar ñëpp wax dëgg Yàlla Sénégal soxla dina. Xëy na Amadou Ba moom nekk fee, Ousmane Sonko nekk fee, mais man jàpp naa ne ëllëg Ousmane Sonko bu jëloon réew mi sax, Amadou Ba mii du ko bàyyi ginnaaw. Man loolu moom xam naa ko, ndax Amadou Ba wax dëgg Yàlla réew mi da koo soxla. Waa lii daal jàpp naa ko man ci li nga xam ne moom laa jàpp ci samay analyse, ndax ay ñaari borom xam-xam lañ, nekkuñu ay jaayil, ndax Amadou Ba nekkul jaayil, borom xam-xam la. Ousmane Sonko tamit borom xam-xam la, ku ñëpp ràññee la ci ay kaddu, ci ay discours, ci lépp. Moom nag li ko itteel ak li muy wax ci ay discours am mooy réew mi képp moo ko ñor. Dañoo bëgg li nga xam ne moo nekk ci réew mi, ñun ñëpp kenn ku ci nekk réew mi nga ciy gis sa bopp. Te loolu nag wax dëgg Yàlla discours yu am solo la, discours yi nit ñi mën a dégg la, surtout nag jeunesse bi ak fii mu toll nii. Loolu yaakaar naa ne dañ leen ci xaar baax. Waaw, xam naa ne kon dañ leen di bàyyi incha allahu rabbi ba beneen yoon ci lii nga xam ne moo di question réponse ci analyse chronique yi nga xam ne dañ leen koy defal Fall 94 Walf Sénégal di leen ko defal. Mu nekkoon question ak réponse, mooy laaj ak tontu. Kan nag wax dëgg Yàlla lii leen leen indiloon ci vidéo. Commentaire yaa ngi fi. Bu ko defee rek ñu bokk ndey bokk baay, di xàccandoo di dóorandoo, te xam ne Sénégal rek moo nu itteel. Kan nag jàpp naa ni yéen waa diaspora bi ñu ngi leen di tàllal loxo, di tàllal loxo ñëpp rek, di wax ni seen bi moom seen seen la, kenn ku ci nekk mën nga cee gis sa bopp bu baax a baax a baax. Fall 94 Walf Sénégal lii la leen indil.